Ñu génn mu fi indi mbas meek ñoom seen ak ñoom seen ak lu ne ñu waxtaanee ko fi. Maa ngi dalal nag le grand maire de Guédiawaye, Ahmed Aïdara. Bonjour.
Waaw Yaas.
Na nga def?
Maa ngi nii rek.
Ci loo ne?
Yaas, ni nga ubbee yëpp ay français la.
Garaaw.
Merci de nous retrouver sur la Sen TV, la première. Man daal yow Yaas. Yaas, Bi deuxième partie bi la mooy heure baax.
Mais Ahmed. Waa ma ne.
Xam nga am na nooy ubbee am ñu daw. Foog ne version française la.
Déedéet.
Non, bii olof la, mais ni nga ubbee.
Jeune. Waaw, dama kii la rek, automatisme la rek.
Non, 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 na la ko màbba tegalaat nga xool. Yoon.
Oui ma.
Waaw.
Du moment que li may wax nit ñi xam nañ ko rek.
Kan moo ko xam?
Yow xamoo li may wax. Ana du yaa ngi ni di ma tontu kay xam nga li may wax.
Non, defal ndànk. Yaas, Yaas, bi édition en wolof la. Mais ni nga koy ubbee Yaas. Baax na, balaa ngaa jékki ba ma yuuxuwaat la fii.
La may yuuxu na.
Yaas.
Bu ko tàmbali nag, sarax ma rek si 2021 bi mënuma la koo may, sarax ma rek, sarax ma rek Ahmed.
MD del jël Yaas. Li guy gi naan jël ko direct. Yaas.
Oui. Waaye nañu àndandoo waaye fêter souhaiter Ahmed Aïdara mi un joyeux anniversaire le 2 janvier bii ñu génn, le 2 janvier bii ñu génn.
Boobu léegi nii nga toog ba tey la.
Ah waaw, mais ci télé bi parce que am nañu ko yëgul woon quand même, faut qu'on te souhaite un joyeux anniversaire. Le 2 janvier yaa ubbi kii bi de. Yaa ubbi
ñu bëree bëri daal souhaité nañ ma ko, mais yow toog ba la kat naan ma ay.
Man de souhaité naa la ko, woo naa la, amoo woon sama jot gaa parce que nee nga woon yaa nga fële di ko féete.
Waa léegi tuddal sponsor yi ñu.
Maa ngi tudd sponsor yi.
Est-ce que xam nga leen sax?
Ñan ñooy sponsor yi sax dans tout ça?
Président Doudou Wade.
Maa koy tudd, maa koy tudd.
Voilà, ak
di ko nuyu sama papa Khalifa Sall, nuyu naa la.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko nuyu naa la. Pastef. Bougane Gueye Dany nuyu naa la.
Aïda Mbodj.
Tata Aïda nuyu naa ko.
Ak waaw, parce que ñoom la am na ñoo xam ne génn.
Ah déet, ñan ñoo génn?
Non, loolu du ma ci jaaraat, loolu passé nañ ko.
Ñooñu ñu ngi 2020.
Non, liñ dund 2020.
Kon am na ñu bees ñuy duggaat en perspective, j'espère.
Ah xëy na da ngaa gisaguma.
Gisagoo leen.
Waaw, 2021 bi incha allah Thierno Bocoum dina dugg.
Thierno Bocoum ak kan?
Waaw, parce que ñun moom constance moom la ñuy woote.
Thierno, waaw, Thierno Bocoum ak kan? Am na ay yeneen genre Thierno Bocoum yu fi nekk.
Waaw, mais nañ xaar ba ci
Ñoo gis daal yow.
Thierno Bocoum daal lañ fi gisagum pour l'instant.
Pour l'instant.
Waaw.
Ok, kon Thierno Bocoum adjugé, d'accord.
Remplacer ñi génn.
Transhumant yi.
Transi c'est que yow da nga mën a yàq débat. Yaa da nga mën a yàq débat. Est-ce que xam nga loolu? Yow damay ne ci benn débat nga jékki-jékki yàqu.
Ahmed, ana waa gox ga?
Te bu ma ne la yaas.
Ana waa mouvement Guédiawaye laa bokk.
Waa Guédiawaye laa bokk nga fa.
Mais qu'est-ce que vous avez fait ces derniers temps? Foo leen demoon?
Ba non, ñun nag moom fi ñuy dem moom xam nga ñun moom du ñuy toog.
Waaw, d'accord, mais je veux dire semaine bii ñu génn nii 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 lan ngeen
Démb moom maa ngi woon Njaareem Limaamu Laay. Aar sama gox la yaakaar naa de.
Aar sa gox.
Waaw, ay problème mu foncier yu am ci seen biir commune ba te ñu koy xeex ak ñoom
Kañ la ñuy jóg ci problème mu foncier yi nag?
Waaw, suba ngoon gu de Macky Sall li mu leen wax rek te maire yi nag wuñ koo dégg. Bàyyi leen ku ñëw ngeen jox ko. Bàyyi leen terrain yi ngeen di caxat caxatee. Waaye nag xoolal, kenn tontu ko de. Rakkam ci boppam moo ko tontu ku mbokkal ndey ak baay jiite maire yi. Keroog ba Macky Sall waxee ca jam ñaajo, Aline Sall ci boppam moo jug ne ko bëreet. Ne ko ñin bu dee sàcc lañu yéen ñuy dimbali l'état central. Parce que ñin mënuñu fee daganal wenn joxewu terrain te le commandement territorial d'accord ci. Le préfet, le sous-préfet, le gouverneur. Ça c'est l'état.
Dëgg la.
C'est le ministère de l'intérieur. Le ministère de l'intérieur, c'est la primature. Primature même bu amatul la, c'est le palais. Xanaa lii la ko rakk ci tontu.
Wax ji
ci biir mbooloo.
La ko tontu.
Mag kenn du ko yedd ci mbooloo, xas lay mujj nekk. Déggoo ma de.
Mbaadu la ñu bokk na.
Mbaadu.
La ñu bokk.
Loolu lan lañ bokk?
Mu di deret gi, geño gi.
Deret ba ci.
Ah.
État dafa am ay affaire deret ak geño.
Peut-être que
Loolu moo tax nag fi mu ne nii seen doom yi ak seen rakk yi ñuy jël di ko dugal ak ay goro ci biir appareil état, loolu moo tax mu bon.
Dëgg la.
Xam nga Mansour Faye bu bëggee jël ab xal mbeddu lumb naan yaay booyoo da koy tuddee Macky. Aliou Sall jëlub école di ko tuddee Macky. Ñun ca ndorteel gi lañ ne ay ñoom Serigne Bassirou Bara. Lu tax Aliou Sall tuddeewu leen école? Ginnaaw ko la ko jubbanti. Tuddee ko école di dóor naan sëñ Bass Bara te bokk ca woon de. Lettre conseil municipal bi mu yónnee conseil municipal yëpp. Ne leen école bii dañ koy tuddee Iba Der Thiam, bii dañu koy tuddee diw, bii dañu koy tuddee sëñ Bass Bara mosu cee bokk. Waaye comme que ñun tëb nañ yuuxu rek mu dem boole ko ca.
Nee na day dóor noonu pour dóor murid yeeg wala dóor waa aslem pare yooyu xam nañ lépp nu mu demee.
Ay dóoraatu daal.
Ngay jël ay école, ay mbedd di ko tuddee yow koo bokkal te mu nekk en exercice. Waaye Macky sax tontu na leen fii nii ak professeur Seydi.
Ahmed, nuyul waa 89.7 Zik FM.
Oui. Waaw, Zik FM, voilà. Ñu ngi leen di nuyu ba synchronisation bi waaw.
Sa waa kër.
Wax naa gars yi ne leen télé ak rajo yi bu heure bi jotee ñëw leen ngeen synchroniser.
Mais loolu amul sax wax.
Ñu bañ.
Dafa leer. Naa ñu sax moo kaay ma wax la nag, dañuy synchroniser de.
Dem leen rek ba xam.
Fi mu nekk nii képp ku doon taal fay nga toog di seetaan.
Yaas. Non, yaas yaas sa reetaan bi dina ma rey. Ñëwal.
Aïcha.
Tribune yéene kaay ñëw ak ñun ci. Mais El Hadj Diouf wax na lu rëy. Mais El Hadj Diouf wax na lu rëy, une grosse révélation.
Quelle est la révélation?
I nee na ci en pleine réunion de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ci la leen Macky Sall xamalee ne leen moom yéeneem mooy bañ a organiser élection fii ba 2024.
Yéenay Macky Sall.
Waaw, Macky Sall moom loolu la bëgg. Te wax na leen ko ñoom kilifa yi mi ñu toogee ne leen man bëgguma organiser élection ba 2024 ndax élection yi bëri taqaloo dugg na fi gën a bëgguma organiser ay élection locale, bëgguma organiser ay élection député, man daal 2024 rek.
Rek.
Waaw, mi ngi nii. Mais El Hadj moo leen ko wax.
Mu ngi bëgg leer.
Waaw, mii Macky Sall mii fu mu jëmee réew mi, Macky moomul réew mi. Ah waaw, baax na. Dégg redevance yaa ngi nii ARTP. Waa Sen TV moom bu dee 1 milliard et quelque la war a fay. RTS, TFM, 2S ak yeneen télé ñaata lañ war a fay?
Moo jaral laaj.
Zik FM fay na. Jotuñu mail, jotuñu lettre, jotuñu dara lu dul xëy jot mise en demeure. Boo leen fayul bis tel danañ leen tëj. Boo kër li muy yënguwul ci dara lu dul wàllum intimidation bi dama doon xoxatal na ko tëj.
1 milliard.
Télé bi daaw sax biñ ko tëjee ñin yàlla dogal na toog nañu 3 fan yoo xam ne dañ koo noppal na ne ko ràpp.
Ah déedéet déet, bul wax loolu nag, buñ ko tëj nag, déedéet déet, mënul nekk, mënul nekk.
Na ne ko ràpp tëj. Tëj leen ko nit ñu noppalu ji. Walf Fadjri quotidien ñëw ak ñun ci xoola cadeau bi ñu Macky jox. Waaw kay, njëgal diwlin ba la jël ne ko ràpp yokk ko muy jax-jaxi. Xoolal li ay aduna buy dox, levée de fonds pour le financement de son parti. Bu Macky Sall demee bay tere Ousmane Sonko loo xam ne moom Macky ca la amee xaalis.
Loolu lañ wax de.
Ca la amee xaalis. Vox Populi nag waaye mi ngi nii, Sonko ngi nii 125 millions 800 ci waxtu yu néew.
Loolu la Cheikh Bamba Dièye wax de.
Moo tax ministre de l'intérieur di Félix Antoine Diome di menacer ne boo sàgganee dana tas Pastef bu Ousmane Sonko. Moo tax Birame Souleye Diop nee na ko bu dee fii am na fi parti bu ñu war a tas Sénégal, mais c'est l'APR.
Ak Benno Bokk Yaakaar.
Ñoom lañ war a tas bañ ñu tasar. Déggoo ma ne xoolal Sonko ngi nii, premier cible Félix Diome, le premier Philippe Ousmane Sonko la njëkk siñ fal.
Du samay kàddu.
Déggoo ma ne ku siñ fal mi dégg. Source a ñëw ak ñun ci gis nga lu baax lu waa Tëngéej am démb bokk fekk nga réunion bi. Amul couleur politique, amul dara. Mooy député majorité bi Seydou Diouf, Yatma Fall, Mamadou Diop Thioune bu Haut Conseil, Salam Gueye bu Conseil économique, association ñoom ñëpp nee nañu goxu Maam Kumba Lamb goo Gueye kenn du ko supprimer. Waaw, ñoom daal ñoom pare nañ sax pour jël maire yi ndaw yëpp dissoudre leen. Waaw, mooy mi ngi ni commune Est, Rufisque Est, Rufisque Nord ak Rufisque Ouest, mais nañ leen tas.
Réflexion.
Waaye la ville nga xam ne ab patrimoine mondial UNESCO la. Ah déedéet nag.
Day doy waar sax fu laa jaay Dakar nag nañ ci taxaw tem de mënu nekk.
Non, Macky xam nga Macky yow Dakar nga xëy ne Paris amatul, jël Hidalgo football ne ko meeru Paris. Macky tamit, Macky nag man Macky nag dafa mel ni dafa amul ñu koy waxal wala ñu koy waxal ci li ko neex dong daal lañ ko topp.
Mën naa ne.
Réew mi quotidien nañu Antoine Diome a ngi nii, mi ngi menacé waa Pastef ne boo sàgganee dana tas seen parti bi. Le quotidien yéene kaay nañu dialogue de sous la koppar la. Ministre intérieur baa ngi nii, Birame Souleye Diop la ko waxoon fële, administrateur des patriotes. S'il y a un parti à dissoudre, c'est l'APR rek. Parce que kii loi bi mais li mu wax et puis loi bi li mu wax dafa leer.
Kàddu leen nañ.
Loi bi dafa ne la loi 89 la nee na waaw, parti politique fenn rek la mën a amee xaalis.
Oui. 81.
Tëgg ay manifestation yoo xam ne na ci am dara. Benn ñaar ay cotisation sympathisant militant seeni nit, mais ñoom seeni nit la ñu woo.
En plus de cela.
Loi bi ne dañuy bañ ay forces étrangères, puissance étrangère, genre ingérence yooyu daal di dugal seenu xaalis.
Ay ñoom ñii sax dañ ko fee dund 2012, jarul ci yegg.
En plus de cela.
Déggoo ma di dégg l'Observateur nañu xam nga diggante ministre de l'Intérieur ak waa Pastef, xam nga fan lañ nar a mujjee? Rayante gu miti.
Maar day taali.
Baax na.
Ëpp naa def nag.
Est-ce que laat bu mitti moo nar a am diggante parti Ousmane Sonko ak ministre intérieur?
Ëpp naa def.
Parce que xale yi duñu ko nangu. Lii quotidien nañu, mais yow Antoine sax daa daanu. Antoine daa daanu ba ëlbatiku.
Mbaadu.
Ma solul woon luy taas fii laay bëriŋu comme ça nit ñi.
Ëpp naa def nag.
Xam nga lu ma war a indi sax pour wan nit ñi ni Antoine Diome def.
Amee.
Waaw, baaful bee bu ma jege woon.
Soor la, mais Ahmed day compliqué daal.
Dama koy bërëng.
Day compliqué.
Léegi baaful bee laay jël football ko bërëng ko. Léegi.
Waa ñi ñuy déglu nag.
Ah.
Ñi ñuy déglu nag.
Non, même ñi ñuy déglu dinañ xam ne Ahmed bërëng na baaful bi. Gërëj gërëj la ñuy dégg. Antoine noonu la def. Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci Maguette Sène mii. Gis nga DG kuddu bii. CDD la daal di rakkal ñëpp nag, waaye wañ nañu loxoom ba dellu na ci ginnaaw contrat yi fa fekk yëpp. La daal.
Ah, mooy dëgg, mooy dëgg na père de famille yi fa nekk ak mère de famille entre autres yi nag ñu CDD.
En tout cas daal wañ nañ loxoom ba dellu sax. Collecte baa ngi nii, 125 millions. Xale bi dafa am bës de, xale bii war ki ras waaye dégg nga loolu. Xoolal la solo yéene kaay ngi nii. Tereew financement au parti politique yi, xaalis biy jóge ci bitim réew la sabab loi bi. Maurice Soudieck Dione nee na gis nga texte bi dañ ko def ngir bañ ay, gis nga li ma la wax, ay puissance étrangère daal di dugal seen loxo ci suñu wàllum élection wala yu ni mel. La seeni kaay nañu Macky ngay freiné Sonko, ma ngay freiné xale ba ñu ngi nii non.
Mbaa du mooy xale bi yëngal jamono. Doy na.
Wade l'avait créé moom benn instant, dem na ba créé Karim, demaat ba ci instant créé Khalifa, mais kii day créé moom ay monstre rek lay créé yoo xam ne dañ koy màtt di ko gàjj di dóor. Mooy créé xale bi. Ma ni opposant réseaux sociaux lañ ko tuddee woon, le leader du réseau social sénégalais.
Moo ci tegoon tànk. La future télévision d'ailleurs.
De xaw ma de dama dem ba ci yàgg naan xale bi plus fort reste bi gars yi voté ba pare. Maanaam añ nañ ba suur ba moccaat sax ba pare, mais la des ca moccaat ba nga xam ni muus yi lañ ko waroon a tuural. Ci loolu la bénéficié wu nuy bopp jën yeeg yooyu ci la nekkee député. Xale ba fa la jógee wutali 700 000 voix.
700 000 keroog.
Nañ demaat ba bii di ñëw. Critique yéene kaay nañu Sonko ngi nii sampal ndënd Antoine Diome ba pare. Xoolal seen communiqué bi kat. Man sax ñambaase leen nañ ma ci.
Luñ la si jàmbaar si ne day fan yii.
Voix bi maa ko def.
Dangaa xew na.
Voix bi maa ko def di. Voix nemmeeku tuur bi maa ko def.
Dangaa xew.
Yuuxu ca kaw.
Waaw.
Mu naan xaw ma une vidéo xaw ma sonore, xam nga li ma la wax, a été constatée dans les réseaux sociaux. Antoine, dimbali nit ñi. Man de damay xaar nga tudd sama tur. Antoine rek lay xaar mu tudd ma man. Évidence yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga ministre intérieur. Mooy wax waaye Assane Dioma Ndiaye wax na lu leer. Sénégalais yi nga xamante ni nee na Pastef daal ci kaw gàttal nekkuñu ay hors la loi.
Dëgg la nag.
Ba fii ñuy wax nii ñoom ñu ngi ci loi bi. Dégg nga loolu. Coowal université yi, xale yi dañ ciy grève, am ñu ciy dee lu ne. Moo tax it xoolal am na benn lël woo xam ne tëgg nañ ko fii ci teeru bi ak ñoom Doro Gaye ak président maire mooy lan, mouvement élèves étudiants APR.
APR. Mouvement élèves étudiants APR. Waaw.
Ah, du loolu wala du loolu.
Ah waaw, maa def nga sa mouvement élèves étudiants gëm kii. Guédiawaye laa bokk nag.
Yaas bàyyi ma waaye yow it nag. Dégg nga loolu. Enquête yéene kaay ñëw ak nguur gi yekk nañ leen lu mel ni xeme. Yekk nañ leen lu mel ni xeme. Mi ngi nii maître Assane Dioma Ndiaye, gis nga li ma la waxoon.
Yëkkati nañ leen.
Ousmane Sonko 125 millions la jëlee ci ay waxtu.
Duñ nekk.
Opposition bi yëpp nag boo xoolee ba ci biir, sans exception, ñëpp ci ginnaaw Pastef la ñu ne. Ba pare delloowaat ministre de l'Intérieur ni ko laggal jàngi. Macky Sall nag lu jëm ci wàllum conseil supérieur de la magistrature ak les corps de contrôle de l'État. Macky xam nga lan la aay. Macky wax waxeet ci boppam la aay. L'art de la volte-face. Macky Daaw li mu waxoon ci conférence de presse am bi ak ren. Mu Macky dafa mel ni moom kuy kayitloo nit ñi.
Ah, nee na ci conférence de presse bi du yàlla de. Wax Nee na du yàlla.
Mu ne?
Nee na mënul lépp daal.
Mënul lépp. Ba muy falu waroon nañu ko wax. Moo tax gis nga exclusive yéene kaay nee na gis nga li xew keroog Sen TV, déglu ma de. Sen TV mooy télévision bi ma taxaw. TFM, RTS ak 2S di conférence de presse su Macky Sall bi du dara lu dul wàllum combine bëre la. Combine bëre. Journal exclusif mu ne journaliste su demee ba jàkkaarloog suñuy autorité ñu dénk suñu ëllëg di ay autorité gouvernementale, te yow mënoo leen a yeggee njàmbatug askan wi. Non, changer le métier quoi. Nee na booboy la première remarque faite par tout le monde.
Deuxième.
Deuxième remarque mooy ab président de la république bu xëy woo ay télé ne leen kaay leen ma fay leen ngeen laaj ma. Ça c'est quoi ça? Kaay leen, waxul conférence de presse de. Macky deful conférence de presse.
La la doon def nag.
Journal bi nee na xaw ma interview la ko tuddee, xaw ma lu ko tuddee waaye.
Le grand entretien.
Loolu grand entretien la.
Ah, noonu lañ ko tuddee nag.
Kaay leen ma fay leen. Moo tax am na maam góor Ngom la yaakaar naa de, am na ku ma gis mu posté mu ne télévision yi mel num Sen TV kese la gis mu bind ci suuf publi reportage pour wan nit ñi ne leen waa ji daa fay, mais ñeneen ñi defuñu. Mais kaay leen ma fay leen ngeen laaj ma.
Lu ko waraloon.
Troisième, looy deuxième remarque, troisième remarque, ña fa dem it ñu tuddee leen ay journalistes indépendants.
Dëgg la.
Non Yaas, loolu yaa koy toj waaye du ma ko toj, yaa ma gën a aay.
Non, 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 loolu yow yaa koy toj.
Man xaw ma ah.
Toj ko.
Non, non, di nga ko toj de.
Déedéet, déedéet.
Ñetti remarque laa la defal laa la wax.
Remarque yooyu nag da nga koy toj.
Journaliste bu demee ba jàkkaarloo ñu ñu dénk suñu ëllëg te mënuñ leen a yeggee njàmbatu askan wi, journal bi nee na nga bàyyi yow. Yow moom bàyyil métier journalisme. Deuxième bi mooy président de la république bu woo ay télé ne leen ñëw leen ma fay leen ngeen laaj ma. Troisième bi mooy est-ce que ñooñee di laaj journaliste yi mën nañoo indépendant? Yow dama la fay yow Yaas ne la kaay nga laaj ma quoi. Est-ce que yow boo ñëwee sa conscience dina la may yow nga laaj loo xam ne moom la askan wi ci boppam
bëgg dégg ba soxla.
Soxla? Wala yow da nga may laaj yow li ma neex parce que man dama la fay. Waaye yow, non, non, non.
Ahmed, mais loolu tës la ah.
Ah, xaw ma tës la di, yaa ko wax de. Man de waxuma ko man. Man daal en tout cas daal journal bi loolu daal la ñuy yeggee. Léegi ko yéene kaay nañu xoolal. Mouvement M24 a ngi nii. Ña nekkoon ca M23 ji ñoo koy tëgg. Pour taxaw ne dee troisième candidature Macky Sall bi du fi jàll mukk ci àddina. Ministre de l'intérieur nag ma ngi menacé waa Pastef ne na ko tas. Moo tax Guy Marius Sagna mu ne Macky Sall yow su la Ablaye Wade yónnee woon waa inspection générale d'État, délégué de quartier sax doo ko doon. Macky Sall doo nekk sax yow délégué de quartier. Nii nii monsieur le président de la République door virgule ba. Si le président Wade vous avez envoyé les IGE, vous ne serez jamais chef de quartier au Sénégal. Dañu waxante dëgg. Délit d'ambition. Yow lu la neex même élection yaay xool kañ nga koy tëgg. Mais Macky tam kiiti ah Direct News yow ñun ci ex trésorier général baa ngi nii Adama Racine Sow. Discours président Macky Sall bi daal rafetlu na ko. Nee na de haute facture la. Discours ba la wax de. Maanaam moom interview président de la République. Wane na fa ne maîtriser na dossier yi et cetera et cetera. Te convaincre na tamit ay nit ñu bëree bëri ñoo xam ni faruñu woon fii, faruñu woon fii. Man de Macky convaincre ma man. Doro Gueye ngi nii def nañ ko ambassadeur de la paix pour wàllum université yi, mooy li ma la wax sànq rek.
Doro Gueye mel ni.
Waaw, coowu université yi ak xeex yi nga xam ne ñoom ñoo fay am ak dugg na fi gën a xale yi jël nañ ko. Union européenne nag nee na parrainage moom nañ ko fi jëlee. Lii sax moom fekkoon na ci dialogue bi ñu bàyyi nañ ko. Waaye gis nga gis waaw non Yaas bu ma kii yow tamit.
Déedéet, waxal, waxal, waxal,
naan ma la loi xaw ma 32, c'est la loi 89. Mooy li ma la waxoon sànq.
89.
Application partielle baa ngi nii. La loi 89 bi nga xam ne moom mooy wax ci financement parti politique, mais c'est cette même loi buy wax tamit ci accès équitable des partis politiques aux médias d'État. Waaw, lan moo tax Antoine Diome fàttali waa Pastef la loi 89 36 bii te fàttaliwul tamit ñi ñu dénk média d'État, Soleil, Radio Sénégal, RTS, Ne foofu tam opposition bi comme pouvoir ñëpp dañ leen fa war di invité.
Mooy dëgg.
Antoine nag war ngaa fàttali yow.
Il faut être équitable, partiel.
Racine Talla ak yaa xam mbay ak directeur rajo Sénégal xamuma ko. Ne nañuy invité opposition bi comme ni nga fàttalee waa Pastef ne leen puissance étrangère yi la ñuy bañ ñu indi fii xaalis bi ci réew. Yow Antoine, yow la ñuy waxal. Te Antoine Diome li ma ko bëgg a waxee il faut ñu jàkkaarloo.
Ah déet. Mën nga ko, mi ngi lay dégg di.
Non non, Non non non, lii doyul.
rek tàmbali.
Lii doyul de.
Kon nag faaw nga def sa benn grand entretien yow it, est-ce que doo def Waaw, fii.
Ma defee ko fa. Ci kër gi.
Waaw.
Non non non, moo ko defee Non non non, day mel ni comme bu Macky bi rek.
foo ko defee feneen fu ci kër gi.
Woo ay nit ne leen ñëw leen. Fii laa bokk di. Dañ naan wuyu ma ca biir kër ga la. Lu ko neex dong lañ koy laaj. Na ma TFM jël wala RT, man bu ma RTS jëlul du ma def interview.
Déggal loolu.
Dégg nga loolu. Voilà, gis nga ko mi ngi nii. Si ti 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 ti. Yaas baax na quoi, man maa ngi ñëw dem.
Da nga bëgg tëj.
Waaw, tëj naa kay.
Pare nga.
Yàgg na.
Sa wax bu mujj mooy. Sa wax bu mujj doo tàggatoo.
Mooy Macky Sall tëgg élection locale yi. Calendrier républicain mu respecté ko. Élection moo tax mu falu. Benn ñaar. Suppression ville yi na ko ba. Bu dee dafa ragal a perte yenn ci ay ville ak Ndakaaru Njaay jël Jóob na wax ay nitam ñu dem proximité te liggéey.
Dëgg la.
Yorub réew mandargaalu ne yaa ko moom. Macky mii est-ce que du ma njaab sax gars yi dem ci kawam.
Tey njaab boobu ngay génne.
Ki Rasulaay tey mba njaabu mbëkk.
Njaabu mbëkk ngay génne.
Mbëkk Macky.
Ba suba ak jàmm Ahmed. Ok, c'est tout pour la revue des titres. Léegi léegi lay doon flash d'information bi.